Mbokki déglukat yi, ma leen naa dal di sant, di leen dal di gërëm si seen lu ngeen xam ne mooy seen déglu bu rafet ak seen ànd bu rafet. Saa su nekk rek ngeen dal di àndaamaan seen xarit ak seen raka si ku nga xam ne mooy Buba Jallow Fala Boy, si lu ngeen xam ne mooy exclusive Gambian foreign based players weekend round up. Te nag dal di fi amal lu nga xam ne tam mooy mbégte tam, di leen dal di nuyu nuyu bu ñu naan dal di rafet, di leen dal di ñaanal lu nga xam ne mooy fan bu gudda at lu nga xam ne mooy mucc bu rafet. Team yi Ali Sowe bi daal di nekk si CSKA Sofia, ñoom ñoo dal di dooroon B36 foofu si lu nga xam ne mooy si third round yi Europa League qualifiers. Kon si jamono bii dafa dal di firndeel ne ñoom egg neen si mujjantali round bi, te si soobee Yàlla dinañ dal di player ñu nga xam ne ñooy FC Basel, dal di bàyyeekoo fu nga xam ne mooy Switzerland. Kii nag ku nga xam ne mooy Ali Sowe score na lu nga xam ne mooy goal seen diggante ñu nga xam ne ñooy B36, team yi Estonia la woon foog naa, wala team yi Iceland, bu dal di score yoon goal, dal di assist goal. Ali Sowe nag du mën a dal di player lu nga xam ne mooy national team bi. Lu nga xam ne le loolu dañ ko dal di ñaawlu trop, te su nekkoon suñ sago, ku nga xam ne mooy Ali Sowe dina dal di bokka si lu nga xam ne mooy si national team bi. Wante ne nag danga ko dal di gis ne jamono waa Angleterre, jamono Brazil, jamono Germany, Spain, Italie, am na yenn players yi nga xam ne dundee dal di juboo ak lu nga xam ne mooy coach bi, parce que ñu leen coach bi dal di teral, nun dal di jaaral fu ñu dal di jaaralee ak lu nga xam ne mooy coach bi. Yenn saa tam mu dal di nekk si player bi tam. Kon lii laa doon dal di séntu bu ma doon dal di wax ne woon jamono yooyu woon ñu dal di oyoon ñu nga xam ne ñoom Steve, ñoom Hamza, ñoom Modou Secka Barrow, buñ dal di oyoon gaay jamono boobu, waxtaan waroon naa dal di am, juboo waroon naa dal di am, ñeena waroon ñoo dal di tëdd si suuf. Kon loolu moo dal di jural ba léegi nii kii ku nga xam ne mooy Ali Sowe dal di am lu nga xam ne mooy mer, te mu ne du dal di playal lu nga xam ne mooy coach bi. Wante ne nag bu ko kenn dal di sika, lii lu nga xam ne daf dee dal di daanaka di dal di am, wante ñu ngi koo dal di ñaawlu, parce que Ali Sowe nekk na striker bu nga xam ne tam su dal di ñëwoon dina dal di yokka lu nga xam ne mooy compétition. Su dal di ñëwoon mun naa am dina dal di score lu nga xam ne mooy goal. Ñu bari dinañ dal di wax ne Ali soo ko isee wala jamono yu mu dal di ñëw si lu nga xam ne mooy si national team bi, profit lu nga xam ne mooy boppam. Wante ne tam da nga war a dal di bàyyi xel ne su fekkee ne Ali time yu mu dee ñëw si national team bi daf dee nekk time bu néew a néew a néew. Soxla nga time, soxla nga foog nga dem tactics wise ak nga xool na yow Ali nu mu dee dal di play na yow tam bëgg ngaa play lu nga xam ne mooy noonu. Kon ñu ngi ko dal di ñaawlu, wante lu nga xam ne lu normal la si lu nga xam ne mooy si football. Foofu si biir Italie, kii ku nga xam ne mooy Omar Colley moo dal di score lu nga xam ne mooy njëlbéente ni góolam diggante ñu nga xam ne ñooy Sampdoria ak Benevento. Wante dem ñu dal di ñàkk si lu nga xam ne mooy si 3-2, ñu dal di teglante lu nga xam ne mooy ñaari match, ñu dal di koy ñàkka. Kon yaakaar naa ne ñoom dina mën a dal di léegi nag dina mën a dal di xool, parce que ne last season dugal bi baaxutoon, mujjanteel bi baax. This season ñu ngi dal di ñàkk lu nga xam ne mooy ñaari game gun. Kon léegi nii mën nañoo dal di xool ban approach dañoo dal di jël. Wante ne comme ne ñu bëri ñu ngi ko doon dal di xamee, kii ku nga xam ne mooy Omar Colley, team si bëri ñu ngi ko doon dal di toppa. Waxoon naa leen ne ñaari mbir moo mën a dal di xew: benn bu dal di génna, ñaar bu dal di des Sampdoria ba pare ñu dal di ko yokkal lu nga xam ne mooy contrat am bi si 2 years contract wala si benn at yi contract, te loolu dafa dal di nekk xaalis yu bëree bëri bëri. Kon néegi suñ laa dal di coowee di la dal di wàññi ne baax nga, baax nga ba pare as a defender wala as a midfielder nga see dal di teg lu nga xam ne mooy góol, loolu daf laa dinaa dal di yokka, dangaa dal di dinaa gëm sa boppa, parce que soo xoolee góol bi nekkutoon lu nga xam ne corner la woon, lu dul daf dee mën a éeg yenn saay. Soo si kaw éeg boobu leen ko dal di crossal ball bi dal di ko score. Kon ñu ngi ko dal di ñaanal góol bi tam Yàlla mu ko dal di dinaa dal di jik. Ibrahima Colley moom moo dal di tuxu fu nga xam ne mooy Hellas Verona. Ñi nga xam ne ñooy Atalanta am neen seen ndaw yu bari génne neen, joxe neen leen loan. Te ñaareeli sarta bu nga xam ne Atalanta dañ ko dee dal di joxe lu nga xam ne mooy loan, mu ne suñ la joxee sum ndaw bi, ndaw bi dafaa dal di play. Seen play su dem loan yépp si Serie A, si Serie B, duñ toogkati bench. Loolu moo tax démba diggante Hellas Verona ak lu nga xam ne mooy Udinese. Ibrahima Colley dal di ñëw si second half bi, si lu nga xam ne mooy si 77 minutes si lam dal di play, te amoon na tam lu nga xam ne mooy good game. Match boobu sax dañ ko mën a dal di mujjee at win, parce que soo xoolee Ibrahima Colley, debut match am ñu dal di play, first game moom dal di play si Serie A bi woon si December 2019, diggante Atalanta ak Bologna, dañ ko dal di ñàkkoon. Si Primavera bi tam seen match bi ñu dal di play woon, dañ ko dal di draw. Jël maintenant match am bu playal Gambia, diggante Gambia ak Algeria, boobu match bi woon ndam demutoon, ndam diggutoon, dal di nekkoon si lu nga xam ne mooy 1-1. Kon ndaw itam ñu bari ñu ngi ko doon dal di yaakaar ne waroon naa dal di dem loan pour dal di dina am lu nga xam ne mooy playing time. Foog naa ne tam des na tuuti rek, des naa ñor tuuti rek, parce que ne like you are never a complete player. Player doo musa dal di mut. Kon yaakaar naa ne loan bi dina ko dal di mutalloo, dina dal di ñorloo pour tam bu dinaa dal di am lu nga xam ne mooy good game foofu fu nga xam ne mooy Hellas Verona. Kii ku nga xam ne mooy Alaaji Bah dal di nekk fu nga xam ne mooy Egypt, seen second division bi, moom tam moo dal di score yoon lu nga xam ne mooy ñetteelu góolam. Loolu dal di nekkoon lu nga xam ne mooy penalty diggante Bani Suef ak ñi nga xam ne ñooy Almina. Boobu tam mu dal di kontaan tam di ma dal di moom tam di ma dal di firndeel ne as a midfield player tam baax na tam nga dal di yokk lu nga xam ne mooy goals, daf laa dal di jox lu nga xam ne mooy confidence. Ba pare tam win bi tam, win bi dëgëral na lu nga xam ne mooy team bi, parce que bu gaa yi dal di bàyyeekoo si lu nga xam ne mooy si COVID 19, ñaari match yu nga xam ne jot nañ koo play, win nañ ko. At least loolu tam dafa ease lu nga xam ne mooy pressure si kaw coach bi, dafa daal di wàccee lu nga xam ne mooy pressure si kaw coach bi, dafa daal di wàccee lu nga xam ne mooy, dafa jinaa dal di isi lu nga xam ne mooy harmony si biir team bi. Kii tam ku nga xam ne mooy Alfousseyni Gassama dal di play second division foofu si biir Malaysia, moom tam score na tam lu nga xam ne mooy penalty tam, ñu dal di bëggoon a dal di bokkaat si biir match bi, wante ne ñi nga xam ne ñooy Kelantan United, depuis bu corona bi dal di tam, depuis bu dal di bàyyeekoo si corona, ñu ngi dal di am lu nga xam ne mooy tolof tolof. Kii ku nga xam ne mooy Ibrahima Dabo dal di nekk fu nga xam ne mooy Roma, ndawi Roma bi tam waxtaan naa moom tam, foog naa ne tam gis ngeen ko si news bi tam, fu nga xam ne mooy QTV tam, gannaaw bi nga xam ne woon bi ñëw neen article boobu di dal di wane na moom ba léegi mu ngi dal di teg lu nga xam ne mooy bëtam pour dal di def tam lu nga xam ne mooy Premier League début tam bi, parce que ne tam bokkoon na woon si benn match day squad, yaakaaroon na woon diggante Roma la woon ak AC Milan, wante ba léegi mu ne waxtu jot na nag léegi nag, wante ba léegi dafa dina war a dal di wone lu nga xam ne mooy boppam. Ñoom tam ñi nga xam ne ñooy Roma play na ñaari game, seen team bu ndaw bi play na ñaari games, ñu dal di win lu nga xam ne mooy ñaari games yëpp. Foog naa benn bu dal di nekka dañ ko dal di winee lu nga xam ne mooy 2-1. Kii ku nga xam ne mooy Steve Tarawale moo dal di dellu fi nga xam ne mooy Ajman, foofu si biir réewi Dubai, moo dal di sign lu nga xam ne mooy loan deal, dal di bàyyi ko fu nga xam ne mooy Al Shabab, dal di toxu fu nga xam ne mooy Ajman. Loolu dal di nekk si lu nga xam ne mooy loan. Si jamono bi loolu dal di important moo ñu ne pour bu dal di am lu nga xam ne mooy playing time, pour bu ñu naa dal di teel a toxu tam si team bi nga xam ne tam dina dal di dooree gars yi at lu nga xam ne mooy season, te yaakaar naa ne tam dina fa dal di am lu nga xam ne mooy ndam. Yàlla ko fa Yàlla tam may lu nga xam ne mooy ndam si 10 game si ak juróom yi nga xam ne jot na ko faa dal di play woon si first loan dealam bi woon, 15 games yu dal di naa score yoon lu nga xam ne mooy seven goals. Kii ko nga xam ne mooy Jibril Silla, noonu ko dal di jàngee woon démba sax si démba, yëgal na ma ne egg na fu nga xam ne mooy Dakar, dafa dal di amoon lu nga xam ne mooy tolof tolof, wante fu nekk nii egg na tam fu nga xam ne mooy Dakar, fu nga xam ne mooy Teungueth, fu nga xam ne mooy Ngalandou Diouf, seen training complex bi pour ñu dal di tàmbalee lu nga xam ne mooy train, parce que ñi nga xam ne ñooy Teungueth ñoom ak ñi nga xam ne ñooy Jaraaf ne dal di represent ñi nga xam ne ñooy Sénégal pour li nga xam ne mooy CAF Champions League qualifiers wala CAF Confederation. Moom tam mu ngi dal di séntu tam, mu ngi dal di gërëm ñi nga xam ne ñooy Fortune Football Club, ñi nga xam ne ñoo ko dal di ubbiloon li nga xam ne mooy bunta gaay seen bunta pour bu dal di fa train. Mu ngi dal di jërëjëf coach bi ak ku nga xam ne mooy team maane team bi, ku nekk ku nga xam ne mooy Assane Ndour, ku nga xam ne moo dal di amee lu nga xam ne mooy team bi. Foofu tam si biir Mauritanie tam, kii ko nga xam ne mooy Diego Albertini, moom moo dal di score jël benn góolam fu nga xam ne mooy Sahel foofu si biir Mauritania, seen first division bi tam nekkoon góol bu ama am am solo. Kon mbokk yi, naa dal di delluwaat tuuti fu nga xam ne mooy Ibrahima Colley, wala maa dal di tëj lu nga xam ne mooy bunti programme bi ba pare tam mu leen dal di fàtte ne yéen ñi nga xam ne jiitu ngeen fu nga xam ne mooy YouTube, Subscribe leen si channel bi, like, click leen notification si. Yéen ñi nga xam ne da ngeen dal di jot fu nga xam ne mooy audio bi, ñëwaat leen si man, ngeen ma jox jël naa jox lu nga xam ne mooy link YouTube bi tam, ngeen dal di ma jàppale tam, ñu dal di dinaa am more likes ba pare tam more subscription. Wante na tam parce que ne saa su nekk rek naa fa dal di dugal vidéo yu ama ama am solo. Comme ni Ibrahima Colley nu mu dalee demee lu nga xam ne mooy loan, Atalanta dal di yóbbu seen ndaw yu bëri si lu nga xam ne mooy loan. Kon ñu dal di xalaat ñaata Gambian club si, Musa Barrow ak Ibrahima Colley bàyyi ko woon neen fu nga xam ne mooy Hawks. Wante léegi nii ñaata players ñoo dee mën a dal di génna la Gambian bi mën a dal di génna? Kon lu moo tax like youth football academy si team si am seen second team lu ama ama am solo la. Fu nga ko dal di tëjee, duñ dal di def dara lu dul ne ñu dal di ñaanal kii ku nga xam ne mooy Imam Jagne, dal di play fu nga xam ne mooy BK Häcken fii si réewi Sweden, dal di am 17 at, dal di play Sweden under 17 fii. Waxoon naa moom, waxtaan naa moom, ñu wone ko suñ kontaante ne parce que ne réewi doomi Gambien la, te Gambien lam dal di juddoo, Yàlla may ko fi teraanga, ubbil ko fi yoon pour Sweden si dal di ko playal. Kaddu yi ma ko dal di dénk moo ñu ne nam fi playal under 17, nam fi playal under 20, bu ñu naa dal di defaru ñaari catégorie su ko dal di play fekkante tam ñor na, bu ñu dal di playal lu nga xam ne mooy réewi Gambia. Fu mu nekk nii, Everton ñoo ko bugg a dal di sign si 1.3 million pound sterling, dalee nekk si 15 million Swedish crown. Ndaw bi nag versatile midfielder la nag, play na fii Manchester United, xoolal nañ ko si February bu dal di génne nii. Léegi nag Everton dal di ko jël si. Te si soobee Yàlla dina àggi ji Angleterre moom at yaayam pour ñu dal di signé lu nga xam ne mooy contrat bi pour Everton, mu dal di play si under 23 bi. Dina dal di jaabante diggante under 18 bi ak lu nga xam ne mooy under 23 bi. Wante ne ñun tey suñ warugal moo ne di ko dal di wane ne suñ la nga xam ne mooy suñ kontante. Moom dina ñëw, moom tam dina dal di playal lu nga xam ne mooy Gambia. Bokk na si ndaw yi nga xam ne waxtaan naa gars yi comme ni ma waxtaanee woon ak ku nga xam ne mooy Mamin Sanyang ak ndaw yu baree bari yu nga xam ne liggéey si ron pour di leen dal di wane ne ñun tam Gambien moo nu dal di ñor, Gambien dañoo dal di tiitaroo pour ñun tam ñu isi leen. Kon moom tam fu mu nekk nii ñun ñëpp ñu dal di ko ñaanal, Yàlla ko Yàlla may lu nga xam ne mooy ndam, Yàlla ko Yàlla musal si lu nga xam ne mooy si cat, Yàlla ko Yàlla may lu nga xam ne mooy ndam foofu si biir Everton. Moom tam mu dal di nekk team bu nga xam, mu dal di nekk player bu nga xam ne dina dal di feeñ, parce que ne ñu nga xam ne ñooy doomi Gambien si, kii ku nga xam ne mooy Mamin Sanyang, kii ku nga xam ne mooy Musa Juwara, kii ñoom ne ñooy Fodé Mané, ndaw yu baree baree bëri, ñoom Aliou Fadera, ñoom Musa Juwara, ñoom ku nga xam ne ñoom Imam Jagne, ndaw yi ñoom ñëpp am nañ bunta, am nañ lu nga xam ne mooy yoon, te yaakaar tam mu fa pour ñoom ñëpp ñu mën a dal di nekk players yi nga xam ne mel na ñoom ñi nga xam ne ñooy Ansu Fati wala players yi nga xam ne ñëpp ñu leen doon dal di coowee. Kon ñu may leen Yàlla tam, Yàlla aar leen, Yàlla barkeeloo leen, Yàlla saama leen, Yàlla uuf leen pour ñu mën a dal di ñaakaa dal di am lu nga xam ne mooy injury, te Yàlla tam may leen si lu nga xam ne mooy si ndam, ndam bu nga xam ne daf ne ko dal di def si football. Kon mbokki déglukat yi, ma ne naa dal di santa, di leen dal di gërëm, di leen dal di jox lu nga xam ne mooy ndig daje, di leen dal di ñaanal lu nga xam ne mooy fan bu gudda at lu nga xam ne mooy mucc bu rafet. Ñi nga xam ne ñoo ñu dal di jiitu, maa ngi dal di ñaan Yàlla suuf si la seen kaw, Yàlla nangu seen sarax si kaw suuf. Ñi nga xam ne ñu ngi dal di feebar, maa ngi dal di ñaan Yàlla, Yàlla fuga seen bopp, ñu dal di wéral lu nga xam ne mooy jaama. Wante daam ñi nga xam ne caabi mu leen dal di féetoo gannaaw, maa ngi dal di ñaanal Yàlla tam Yàlla génne leen lu nga xam ne mooy nattu bi. Yéen ñi nga xam ne Yàlla ne dal di àndaa man, ma leen naa dal di sant, di leen dal di gërëm. Kontaan naa trop si seen lu ngeen xam ne mooy seen ay message yi ci ak seen lu ngeen xam ne mooy seen ay comments. Kon mbokki déglukat yi, ma leen naa dal di jox lu nga xam ne mooy ndig daje bi beneen yoon. Jërë ngeen jëf.